سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di ziar, di leen màggal bu baax a baax ci waajal bisu xaside yi fii ci Touba. Ñu ànd ceeg waa Sekhawgui TV ak waa Teranga TV, ànd ceeg sëñ Modou Lo. Bëggoon ci ay waxtaan tuuti, mu leeral ñu ci bisu xaside yi ak xat-xati jamono yi fi mu toll. Modou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Auzu billahi min asheytaani wa tayyabal mamaari kal awtaani. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimu wa lahu azmaan. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp rek. Di sant bu baax a baax a baax mboolem site internet yi ànd ak ñun di Sekhawgui TV ak Teranga TV si ndigal lu am solo lii nga xam ne mooy ni nga ko laajee léegi, te sëriñ bu mag bi ñu yaakaar di Sëñ Touba digaloon ni laa tafaalu shay'an bi xayri izn fal izni sartun fi xubuli sha'ni. Bu leen def dara loo xamante ne ndigal lalu ko, ndax ndigal mooy banqaas bi jiitu ba article bi jiitu si yoonu murit. Kon nag yaakaar naa kenn ku ne mën ngaa toog fa nga toog soññe, kenn ku ne mën ngaa toog fa nga toog woote, xam ne woote bii ñu woote, ki fi nekkal Serigne Touba di Serigne Touba mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko woote. Te moom kat ndigal la loo xamante ni ki ko woote lépp lu mu wax rek yëg-yëgam la digganteem ak Sëñ Touba, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi wax na ne ñi fi toog sama jataay bii seen information fi ñuy jóge xam nañ ko. Kon yaakaar naa loolu bu sëriñ bi joxee ndigal si benn fanu muharram ba ñaari fan ba dajeeg àllarba la 11 wooteem njàngum xasida. Te laajte bi nga laajte léegi lu am solo, ku ne xam na ni xasida mooy li nga xamante ni mooy dindi suñu jafe-jafe, mooy dindi suñuy mettit, mooy dindi suñu jaaxle. Wax naa léegi sëriñ bi, ma ne ko bis bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa woote mooy fa dur walla ba ndax fu jaay xat fàkka kab la moom Sëñ Tuubaa la moom dindi na ko bu yàgg. Jéng yi moom Sëñ Tuubaa dindi na ko bu yàgg-yàgg. Moom demee ba ñëw moom dajji na jéng yi ñu jéngoon yëpp, ndax bu doon moom ba léegi ñoo ngi sakk leneen baa ñuy def loolu leneen, loolu Sëñ Tuubaa dajji na ko bu yàgg. Waaye nag fa dur walla nag moom ku ne xam na ni bis bii di ñëw nag mooy fa dur walla, mooy mboolem loo xamante ni ay jafe-jafe la baa ñaawteef baa lu xat-xatal àdduna walla day daw moom. Waaw, wana fu jaay nag buñ paree lay doon moom, nga xamante ni mboolem jafe-jafe àdduna bi incha allahu rabbi, ni ko sëñ Bassirou Abdou Khadir waxee, ni sëñ bi noonu la ko waxee, mboolem jafe-jafe àdduna bi ak naqar yi ñu doon dund moom day dañ moom, mbégte rek moom moo ñëw. Kon nag day dëppoog li sëriñ bi waxoon ni lil muntaxaa awsil bi xayri law mi busharatan taxludu kulli yawmin. Mbégte mi nga xamante ni sëñ bi ma ngi ko doon ñaan si dara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te c'est ku muntaxaa moom mu jëloon turam yi mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu eggaleel ko liggéey bi, waaye mu doon mbégte loo xam ne day sax bis bu ne. Kon yaakaar naa loolu moom loolu yaakaar naa moom la ñu dënmal. Li ñu woote nag bis yi bëri na lool. Sëñ bi yàgg naa woote bisu alxuraan, yàgg naa woote bisu ñaan, waaye bis bi mu woote daa boole bis yëpp, daa boole alxuraan, daa boole xasida, daa boole salaatu ala nabi, daa boole istixfaar, daa boole tuub, daa boole toroxlu, lépp a ngi si biir. Ndax li mu woote la sëñ bi wax ni ukutubu naa xilan min allawxi wa min xalamihi wa min xurufil ami. Man sëñ Tuubaa li may capp maa ngi toxalee si lawhu mahfuus. Bind bu ma bind sama xasida yi day wër aras ko ñëw, kitaabati taduro taxtal arsi. Saa yu may bind man sëñ Tuubaa aras day jaayu, malaaka di sabbal isaa katabtu ihtasa arsu baaxi wa sabaxat malaayika tibaaxi. Kon loolu ñu doon bind, loolu nga xam ne mooy karaam ak sëriñ bi, loolu nga xamante ni moom la sëriñ bi saxoon muy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak julli si moom, salaatu sitta bi mati sitta. Dama lay tagg juróom benn weer di julli si yow juróom benn weer, boo ko boolee muy un an. Foofu la sëriñ bi nekkoon.
سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريم.